Kànnaar gi yegg na fa. Waaye dama gis ñaar tey ci kànnaar gi, gis naa bu mag, gis naa bu ndaw ci taabal.
Waaw, xam nga Mouhamadou Lamine, dama naan indi kànnaar bu ndaw, indi bu mag. Yaakaar naa lii nii lu muy tuut tuut noonu la bëree njariñ.
Wér.
Damay faral di wax ne képp koo xam ne soxnaam da ko wan ginnaaw, wala borom këram wan la ginnaaw, wala ngay nga nekk ak moom, maanaam nga yàgg cee ñaan loo ba sonn gisoo ci résultat, moo xam góor gi la, moo xam jigéen gi, ak fa ma nekk ci àdduna, ak ko mën a jur ak ñaar at ak loo ci mën a weexal ci ay nit gisoo ko, na Yàlla dimbali nga ñëw ci man ba pare. Yaakaar naa boo ñëwee ci man aaju moom benn lay doon, doo doon ñaari yoon. Te damay faral di wax ne képp ku nekk bitim réew, moo xam Sénégal, maanaam kii nga bëgg ko tamit dëgg ci yow, ndax man damaa dem ba bàyyi ko defal ñaari ñoo xam ne duñu way dencante. Ndax damay ragal def ko loo ndax lii dafa doon loo xam ne boo ko defee daal def ca la ma cee def. Maanaam ku ma ci xam turam ak turu waajuróomu jigéen ak la ma ci soxla nga jox ma ko, bu ma ko defee balaa ma 24 li nga bëgg dana saafarawu. Mbirum noo ku Yàlla bind dama la ci ñëwut, ndax dama kaa def defati ko.
Wàllum boole ay nit.
Loolu dama ci am tawfeex laa wax. Ndax li ma ciy def waxuma la sax même client, même sëriñ ci dañuy ñëw ma leen ko defal di ñu may fay nag.
Mais boole nit ak patron mën naa ne.
Waxuma la, dama ne la nit sax bu liggéey doomu aadama bëgg ko jox respect, gën a yokk ab salaire am, gën ko.
Jërëjëf, jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, tey ñoo ngi fii ci Castor, fii ci place ki nga xam ne mooy Masseck di am scooter, muy en face kër sëñ bi fii ci Castor. Macha Allah, bu fekkee ne wal fajri nga jógee, boo rombee station xaar Yàlla bi rek, mi ngi lay féete sa droite. Waaye tamit bu fekkee ne yaa ngi jógee Castor kër sëñ Thierno Diouf Lambaye, boo génnee noonu rek mi ngi lay féete sa gauche en face kër sëñ bi. Am scooter nag, ki ko moom benn sën la bu nekk ci réew mi, muy Masseck, di sama frère, di frère El Hadj Thioune. El Hadj Thioune nag, ku ko xam xam ne mooy agent wu Tapha Tine, di sama waay. Li tax nag ma gën ko jàpp mooy que dama dem open press su Tapha Tine contre Bombardier 12 février 2022, ma yor benn casque, mu ne ma: "Mais Modou, casque bi casque lan la? Yow yaa ngi nekk Gaston Production, yor casque yu bon yi, ñëwal sama place." Ma dem fa, mu may ma casque bu rafet, may ma pile boo xamante bi nii dafa am ay prothèse. Bu may màggali Touba sax dama koy sol, bu may génn sax bu dëkk yu baree poussière dama koy sol. Ba pare may ma ay gants. Macha Allah, jamono di dox di dox di dox dox, 2022 ba 2024, Masseck frère am ci la ma may beneen casque moto. Foofu nag mooy place bi am scooter, mooy moto yooyu nga xamante bi nii gis ngeen ko. Place bi aussi tamit am na ay moto, dañuy jaay ay moto. Macha Allah, dañuy vider lépp accessoire bu jëm ci wàllu moto rek am na fii. Waaye aussi tamit dañuy def lavage. Bala maa ñëw ci Seex borom produit yu baax yi, suma waa ji, damay nuyu làmbaloog rek, mu nuyu waa réew mi ak waa bitim réew, paas ma ko, bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi. Commissaire, na nga def waaye?
Waaw, ziar naa la. Waaw, cey Modou Anta, ziar naa la bu baax, di wax salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum monde entier. Waaw, di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sàkku si ñoom ñaan. Waaw, di ñaanal diaspora beeg ñëpp, képp ku doomu sénégalais nekk rek, Yàlla na la Yàlla dooleel ba nga mën a investir lu toll nii, parce que ñii tamit ay jàmbaar lañ. Tey nag ñëw naa gardu Tafatine. Waaw, gardu Tafatine dugg naa fa ndax nit mbokkam. Te ni fii place Tafatine la. Waaw, am na fi cër, jox nañ ko fi cër, te lépp moo ko fi maye. Des na tuuti si kanam dinaa leen laaj luy seen problème si ñu génne Tafa. Mais borom place bi nag moom day daw caméra, mais dinañ ko jéem a lijjanti ba indi ko. Waaw, ma sekk moom, sekk boo gis sekk ndaanaan la nag. Waaw, sekk boo gis nag moo sekk yi dañoo rawante, day am ndaanaan yem si ndaanaan kese, am sekk boo xëy ndaanaan kullu fadrin lay bëgg a doon. Sekk yi ay ndaanaan kullu fadrin lañ bëgg a doon, parce que boo xoolee sekk commencement am dina mën na métti de, mais bis bu demee ba si biir, bu takkee sërëm def jom, sekkeen bi day dem. Sekkeen bu ñàkk fayda moom amut fenn. Benn yoon la ñuy naxee sekkeen, mais dootoo ko naxaat mukk. Na sekk na yëpp bàyyi xel, di leen ñaanal ñoom ñëpp jàmm, di ñaanal borom place bi jàmm, parce que lii rek la bëggal Sénégal. Gis lu rafet Europe indi ko Sénégal di leen ko jox, loolu la sénégalais mën. Tey bu ko neexoon mu jël xaalisam yóbbu banque, yu bëri duñ si am, mais dafa ñëw jël xaalisam investir, jël place loué ko, jël ay boy di leen fay, teg fi ay moto yoo xamante ne yu mucc ayib la. Man moto yi dama ko gis sax di vivre. Man xawma la ma tee sama moto yi waxal ma fi benn, xawma ledd la xawma, mais ledd bii wop wop wop, kii mos na maa romb si tëli Tivaouane Pël bi, salaa ko bëggee bay bëgg a deex, miinu ma moto, waaye borom bët bii wop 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 wop. Waaw, di ko nuyoo ñëpp, di ziar ñëpp, di leen masaw, di nuyu waa Kasoor gépp nag.
Macha Allah, kooku mooy làmbaloog Kasoor nag. Bu ñu fi ñëwee, macha Allah, bi ñuy nekk daara ji lañ ko doon dégg, ndax boobu Serigne Thierno Diouf, Serigne Thierno Faly Diouf moo fi nekkoon. Te ñun ku ñu xam-xam ne ay làmbaay làmbaay lañ, ay taalibi Serigne Aliou Diouf làmbaay lañ. Macha Allah, kon tey bu demee ba ñu jógee daara ji ñëw fii, dañuy santaat Yàlla bu baax. Nga xam ne Kasoor ni ñu ko daan déggee temps booy damay dem Kasoor.
Macha Allah, nii lañ koy rombe chaque jour, sant Yàlla la. Waa diaspora bi yëpp, ku ci mel ni suñu frère Abdou Tall bu xarañ loo, maa ngi koy nuyu di ko siyaar. Ah, Aliou borom Ramdan Couture bu rafetee moom la, macha Allah. Galso 94, sama waa ji, du ma tàyyi di ko wax, kontaan ci yow feu feu my grand. Nice. Waa diaspora bi yëpp maa ngi leen di bëggee, Serigne Dour Def Live, Serigne Bara Grand La Ndiaye, ñëpp ñu ngi leen di bëggee. Waaye mbokk yi, comme ni leen ko waxee, dañ fi am ay produits yoo xamante bi nii Seex borom produit yu baax yi la. Produit la yoo xamante bi ni amul effet secondaire. Yow bi nga xamante da nga am ballonnement, da nga am biir boo xam ne day def air di def kur, yow mi nga xam ne da nga amee hémorroïde, yow mi nga xam ne da nga amee ndoxam sit, ak jigéen ñi nga xamante bi ni seen ginnaaw aussi tamit dafa xaw a dellu, loolu Seex borom produit yu baax yi moo ci aay. Mbokk yi, képp ku bëgg a contacter Seex, da ngay def 78 475 06 06, 78 475 06 06. Seex borom produit yu baax yi, mboolem li ma lim sax am na lu des, te moo ci gën a efficace, Seex borom produit yu baax yi.
Waaw, mu ma am na benn waay bu ma doon laaj numéro Cheikh, kon Modou Anta.
Waaw, numéro baa ngi.
Numéro baa ngi noonu. Cheikh borom produit yi, kooku nag dafa amee hémorroïde, mais nee na hémorroïde bi dafa commencé am picc. Ma ne ko wool sa waay, parce que moom nee na keneen moo ko booleeg moom. Moo dem si Cheikh wér, mais numéro bi la bëgg a am. Léegi nag numéro baa ngi noonu, bu ko wootee dina ko am, mu amal ko boppam fii, moo gën mu may woo, bo jarul ñu may woo. Nañ woo Cheikh rek.
Macha Allah.
Buñ woowee Cheikh rek, Cheikh dina leen arranger. Te Cheikh nag day defar ay wàllu cet ak yooyu yëpp mën na ko.
Macha Allah. Macha Allah.
Ay ange yu taxaw sax am na yu koy defar.
Macha Allah, kooku mooy làmbalok. Mbokk yi nag, di leen wax ne leen bu ngeen bëggee ci scooter yi, wala ngeen bëgg a vider seen moto, wala ngeen bëgg a raxas seen moto aussi tamit, jeunes yi nañ bàyyi caaxaan yi nag, nan ba na bàyyi mel ni Modou Anta. Yow mën ngaa dawal moto boo xam ne 800 000 lay jar wala 1 million, casque bu 5000 wala 25 000 wala casque bu 30 000 mënoo ko jënd, wala casque bu 50 000 wala casque bu 100 000. Parce que yow tey da ngay am moto, nga am carte grise moo gën a cher, am assurance moo gën a cher, am permis moo gën a cher, mais yow ci casque rek lan la jàpp chaque jour casque. Man nii nga may gisee, maa ngi ak trois casques, xanaa ma bañ a takk, mais maa ngi ak trois casques. Kon nag casque maanaam même bu dul police yi jàpp la sax, maanaam takk ko ngir aar sa bopp la. Kon nag fii boo fi ñëwee damaa jëlale casque, waaye moto lépp am na fi. Làmbaloog tey lan la ñuy ubbee ci làmb rek de? Diop de Anaconda.
Diop de Anaconda.
Waaw.
Neex na mais.
Mor Kankang Anaconda.
Neex na mais.
Mbay Guy gi Anaconda.
Mbay Guy gi.
Anaconda.
Waaw, kookoo dàq.
Marle leen boole.
Waaw.
Diop de Giro Seras, quel que soit les résultats combat Giro Seras tey moom ak Bulldozer, mu daan mu daanu, Diop de Giro Seras.
Non, Diop de boo bëggee dégg dëgg, ay Giro Seras ay ñooñu noonu, pour ñu bëree Diop de day xaw a jafe.
Diop de yow koo ko jox yow?
Diop de day war a xaar presse Modou Anta.
Prince Modou Anta.
Waaw.
Cey làmbaloog yaa bëgg lu metti.
Sama Sama gis-gis. Waaw.
Quel que soit le résultat, Prince daan mu daan.
Waaw. Ñu tase. Modou Anta moomu mën naa may booy. Pour lan Mor Kankang Marle.
Mor Kankang.
Marle.
Marle de.
Waaw.
Waaw, bis la.
Mor Kankang Marle dara dàq ko.
Bis la.
Mbay Guy gi dafaa jaar daan.
Waaw.
Mor Kankang dafaa war a jaar confirmé.
Waaw.
Ñoom ñëpp seen si liñ amagum si victoire mënaguñoo dab Marle.
Waaw, Marle
Mbër nag bi muy am jafe-jafe nga koy mëngoo daan. Am si tur. Mais bu amul jafe-jafe nekk si dimension du neex a daan. Te Marle nag léegi mu nekk ak booy yi. Parce que yéegagut. Daa am si ñaari defet te mosu toog si ñaari defet. Kon bu ko bu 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 mayee Mor Kankang chance démérité wul.
Ok, léegi Anaconda Mor Kankang lan nga ci wax?
Anaconda Mor Kankang dara dàqu, mais risque la si ala Mor Kankang.
Risque.
Ah waay yow bàyyi ma yow, Anaconda nee naa leen parcelle ba mu daj moo fa dàq bëri.
Lu tax risque la?
Ah, Anaconda.
Lamb la rek de.
Anaconda Bokk naa si ñi ko feeñal man.
Dof la de. Ah, dof la de, daa mën a bëri.
Anaconda bi mu jëlee réparé Bi mu jëlee réparé si la ko Xoolal, bëri na lu yàgg gaay yi siiburuñ li muy bëri, mais bërikat ak kuy seetaan bërikat boo ko xoolee da nga xam ne booy bëre daan na waaye ak a mën a bëre.
Boy Diouf. Valérie.
Noonu laa ko toppee. Xoolal Talfa mi yàgg na fi waaye gaay xamuñu ko. Xoolal bi ñu ñëwee Talfa xam nañ ko wala xamuñu ko. Peres mi ngi woon si course bi avant ñuy ñëw.
Waaw, ba nga ko yenee ñaari reer yi.
Ñaari reer bi ñu leen ko yenee ñëw nañ wala ñëwuñu. Diop de mi avant may ñëw mi ngi si course bi. Général yàgg na si course bi waaye kenn dégg ko woon, mbapat ma la fees la woon.
Diop de daal booy wax limiteel say parole parce que dañuy aaye ko ko tudd de.
Non, Diop de moom xoolal kooku moom bippe na la waaye garaawul comme que yow suy nga si ndox mu sedd rek, ndox mu sedd la.
Dañuy aaye ko tudd Diop de, yemal ci combat.
Waaye bàyyi leen sama commandant bi mu nelaw ngir Yàlla rek li laa war a sóori ñu liggéey ñu bañ a fàttaliku affaire bi. Boo dee fàttaliku da ngay soxor quoi. Doomu aadama moomul fàttaliku.
Affaire bi sénégalais day liggéey te bañ a geesu. Tubaab du geesu. Billaahi moom tax mu raw ñu. Mais ñun dañuy dox sax di geesu loo xool loo xool ak loo xool ak loo gis ak loo def loolu. Nañ bàyyi sénégalais yëpp boo leen doon baxal jërul ëpp.
Waaw, ku nar a génn sa morom xëcc la.
Sa moroom a génn, ñun ñëpp nañ dee si biir ci ndax ngor. Mais ku si nar a génn nañ ko bàyyi te xam ne mucc na. Tey boo taxawoon si rang nga jékki-jékki ba si yàgg burle rang bi, xamoo loola dal de, yow nga am feebar nga burle rang bi dem, dañ naan ko sa waay kii rangut. Pourtant mën nga koo bàyyi, kenn nit kese la am déet, mais duñ ko def. Ñun sénégalais loolu lañ bëgg te loolu baaxul. Tey jii xoolal bippe na la de, mais ndokk ba nga amee xel sax ñëw génn fu nooy joxaat ko cëru mag bépp. Waaw, loolu sant naa si, gërëm naa la si bu baax, parce que tamit nit lu mu la gën a bëgg lu dul diine mu dum nañ ko bàyyi ak moom. Ñun diine rek nga ñuy gën a bëgg ñu ñee la. Mais lépp waaw diine, waaw moom diine.
Ak Cheikhul Khadim.
Diine moom Sëñ Tuubaa ba mu liggéeyee lépp nit ñëpp ajaan bala ko bala fa la ko ñëpp war a bëgg.
Alaaji Malick Baye Laay Bu Kunta Limaamu.
Waaw, ñàkk bëgg Sëñ Tuubaa moom bu yeboo nga xoolaat sa jikko, xoolaatal sa jikko rek, bu la doyut dara dootu la doy.
Catastrophe la.
Waaw,
Ok, am na solo. Lambaloog ñoo ngi woon ci juge boobu noonu. Instant bii nii yow. Diop numéro 2 wax nañ ci ay quelques adversaires am. Tey aussi tamit làmb am na. Mor Kankang wax nañ ci ay adversaire am, Anaconda noonu. Tey làmb am na. Dieye production moo ko tëgg ci diggante Giro Seras, xam naa ci kanam tuuti stade lañ jëm, Giro Seras ak ki mooy Bulldozer.
xam nga dama la noon Mor Kankang guy gi.
Waaw, Mor Kankang guy gi làmb la.
Bi nga xëyee TikTok yi daw na wala dawul?
Non, daw na kay.
Xaali man maa la waxoon, man maa la waxoon Reug Reug Sa Thiès neexoon na wala neexul?
Ba làmb ja jeexee lañ ko wax ca géew ba. Taro.
Ma waxaat la Mor Kankang presse, Mor Kankang Diop 2 neex na wala neexul? Mor Kankang Diop 2 na dem xaar ñoom presse.
Wala mu xaar Siteu bu Ngor Tapha Mbeur.
Waaw kay, Siteu bu Ngor Tapha Mbeur. Waaw waaw waaw, mais bu Tapha Mbeur daanee ñu ma waaw kay xaayaan ku dégg séeréer Modou borom biir bi daw koo koy gunge bu dawut bul daw foo daw jëm.
Moom daan na Siteu bu Ngor mais Tapha Mbeur. Waaw, mais bu daanoo nag mais bu Tapha Mbeur daanee làmb jàngo. Bu yàkkamtiwul bul yàkkamti.
Sénégalais chaque jour mu gunge borom biir bi daw jiitu ko, looloo ñu sonal. Man de du ma ko defal ko yàlla bind, mais ni ma la mën a xamal mooy làmb ji moom réglé naa ko ba mu ne cocc, da ngay dégg arrêt taj ak daw génn saako yi. Mais bu njëkk fa la ñuy taxaw naa nii mel ni ku ñu yeb ba pare ñëw doo entraîner sa tànk yi oom yi mel ni lu mën a bënn bal.
Jëmale fu kenn xamul.
Yow da ngay romb grand boo xam ne bëreewul sax gën mbëri forme,
Wallaay ndeysaan, du yoon.
bëreewul di njëkk mbëri géej di leen fa mujj.
Wallaay
Te yow mbër mi mi ngi fayeeku xaalis, mbër daal ñaar raw. Man nag li ma gën a naqari si mbër, mbër poosam doo ko laal,
ba laalee.
yow sa poos rek lay laal. Yow mbër mi sa patron di la dimbali di la dimbali ba ngay gagné ay millions, yow doo jënd benn oto sax ni ko patron am maa la ko jox.
Ey ey,
Musoo gis mbër mu ko def, te pourtant ay nit ay jël seen xaalis di leen jox.
man naa am waaye bariwut de.
Modou Anta ku ko def ku ko wax la bëgg am déet. Sénégalais moom lu mu la mënta defal da la koy wax si lu bon, kon lu mu la mën a defal si lu baax iñaanewu la ko wax, dëgg neexul. Mais nit ki tamit ku lay yor di la yor di la yor ba nga gañe ay millions ay milliards, nit ku dul banque amul fenn, war nga mën a yëkkati benn 20 millions, moom soxlawul sa xaalis parce que mi ngi la doon dimbali, dëgg neexul. Nga ne ko grand jàppal, maa la jëndal oto bi ngir yàlla, même bu ko bëggul sax jox ko sa jabar.
Ok, am na solo. Lambaloog fi ñuy jeexale ak yow, keroog Tapha Tine nag def na émission Bantamba TV.
Kan yaa ko fi tudd de, ay dooram du baax wop wop wop.
Am di Moussa sa waaye.
Tafa kenn dong la moo ko war a jox sens nag moom, dëgg neexul.
Kan?
Modou
Non, loolu moom du sens. Combat la quoi, lamb jànq la quoi, jànq.
ñoom ñaar ñëpp Balla Gaye fu mu leen jàpp nappaaje leen, ñoom ñaar nañ jàkkaarloo ñu xool am déet.
Ñu xool.
Tafa dem fa nii mer la fanaanoo moom. Tafa la ma woon Côte d'Ivoire fee barke Cheikh Béthio Thioune, booy bu gëm avance bi jël ko, parcelle gépp buñ jëlee avance bi duñ nelaw.
Ah,
Moo ban nelaw koo am kii ngeen boo darab la de, capitaine u làmb ji barke Seydina Mohamed ku ko naxut doo ko daan. Yo mbër mu ne jàkkaarloo na ma ak moom, mais keroog bi ma jàkkaarloo ak Tapha Tine Côte d'Ivoire xam naa ne kii bu doon zóora dama koy jënd.
Nee na lamloog na bàyyi sama darab bi muy tudd.
Mu ne lambuloog darab nuñ koy jëlee di ngebu, yow ku la ni darab laa ngebu ak foo ko fekkee. Non Tapha damay faj de.
Mais Tapha Tine ak Modou Lo, mais lan nga xalaat ne moo tax mënuñoo bëre? Parce que tamit 4 février 2006,
Ah, wax nga lu leex nag. Lan moo tax nga xalaat ne mënuñoo bëre?
5 janvier 2000 lan 2000 2000 2005 xaw ma.
Bu ma ko fàtte rek nga ne lan moo tax mënuñoo bëre?
Waaw.
Kuy
Kuya.
Modou du arrière, Tapha du arrière. Ah, kenn du si bëre te xeexoo, loolu kese la de.
Waaw.
Longueur ba ak large ba nag hop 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 hop.
Ah, loolu du ci dara. Modou bëre naa Bombardier
Ah, Tapha de korogul nit te néewul damm na wala ñëw ñu ni yóbbu na ardo jaare fa du ñibbi.
ba mu des Balla Gaye.
Moo balaa Tapha korogu ko de, Balla musul jàkkaaroog Tapha, Tapha dox. Balla musul jàkkaaroog Modou Lo, Modou Lo dox. Mais na ñam bu doxee.
Ah luy bu doxee làmb làmb la rek.
Wax de Modou Lo, xoolal Tapha Tine, benn uppercut la bàcc Balla Gaye, ndox muñ ko njëkk a romb ma romb. Tere jëy Muhammadu Rasulaay, ma ne ko bëgguma loolu. Kooku bu si amoon ñaar am si ñett, ñun waa Géejawaay gépp ñibbi. Taf Balla teel a def rotation, xam ne kii bu ximili koo ñu dee, mu ronaat ko, ronaat ko, enchaîné ko kuy balaa ximili ko sa waay mujj na lese def nemm. Loolu kooku bëri na. Ah, ñam leen mu dox.
Ah kon
ñaar ñii laa la wax de, feeg yaa ngi leen di daan doxuñu, noo leen mën daana leen ko.
Kon Modou Lo Tapha Tine nga yaakaar maanaam.
D'office la, ñàkk xaalis doo nga ma ko teree tëgg, mais luñ ci teg rek du deñ.
Ah Mais amateur yi wax nañ ci de.
Moo yow Modou Lo mu toog ne Tapha Tine toog nii, nga xool seen taay de gabaraay rek nga xam ne ñii dañuy bëri. Waaye loolu làmb ku ne xam na ni cuula waaye.
Làmb Modou tëkku ko yomb na de, waaye tëj ñu tëj cercle yi.
Kii du tax kooku du Modou, waaye bàyyi ma nag Tapha nga wax de. Modou moom fu ma jëm ñu ne moom nga faral, mais ki til la de, te genn gi mer la fanaanoo de.
Baax na.
Nañ biis loolu.
Ban yegg.
Bu amul deret lu ma la waxati bul ko gëm. Bu dëtt moo yow Tapha moo.
Ànd faje ji woon.
Waaw waaw, Modou Anta nag nañ gore nag. Modou Lo daaraan la, roi des arènes la yor, def na fi palmarès, Tapha def fi palmarès. Tapha ku dul Balla Gaye sonaloo ko, Modou ku dul Balla Gaye sonaloo ko, moo waral ñu ànd. Soo moo leen boole. Te ñun ñoo bëgg Modou Tapha. Waaw, parce que benn waaye Italie la ma càppoo chaque jour mu ne ma waaye waxal sa mbër mi mu jël sunu avance bi. Man ku la ne man maa moom Modou Lo ba mu naa ma waxal sa mbër mi. Léegi nag na Modou jël avance bi léegi mu leer. Arène nationale ngi nii. Bu bëree ba jeex yow Modou Lo bëree woo Tapha Tine, ma yow amateur yi lu leen neex. Ndax ñu bëri nee nañ da nga kaa ragal. Te maa ngi koy bëgg a gëm nag. Ah, ñaata yoon la ko Tapha Tine xaar? Keroog ba Tapha Tine taxawee moom dong dese ne amul combat, Modou dene day noppalu.
Waaw, maa ko jëli woon.
Naka la Tapha am avance mu génn jël ñaar. Tapha nag génnaat na. Laaj naa ko mu ne du ma dugg benn kaaf laam bu dul kaafu roi des arènes. Te am na si droit nag, wax na dëgg. Tapha Tine 7 ans la toog xaw ma 6 ans kenn daanu ko ku dul Balla Gaye.
2015, 2024.
Bombardier da koo nappaaje nappaaje Elton nappa hop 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 damm bo Boy Niang. Ah, Boy Niang dammul. Waaw, waxal li fi am rek. Dëgg neexul. Boy Niang bu ko dammoon dañ naan Boy Niang damm Tapha Tine. Fii la dem seen kër ne daa damm. Kum si jàpp nappaaje na la. Eumeu Sène mii ñu doon soow benn uppercut la dóor Tapha amul kaaw a dëbu. Mais gis nga bi mu roccee lak sukul bi mu ko bàccee Eumeu Sène tànk yee jaxasoo. Waxal yàggul dara. Te Eumeu Sène dóoroon na ko ba mu kaawoo. Mais ndaanaan do moo koy mën a daaneel. Balla Gaye xoola Tapha Tine pour nga dóor ko mu wadd akay jafe si làmb.
Waaw, parce que
Te xoola liñ ko dóor mu kaawoo bari na, mais pour mu wadd.
Waaw, pour mu wàcc, waaw.
Waaw, kooku xam nga réseau baa bari.
Si si.
Moo tax ma ne la mook Modou Lo combat bu neex la. Te Modou Lo mii ñu yaakaar ne mënu si Tapha Tine ak see mën.
Modou, ah, Modou di dof.
Sama waaja ngaay Ndaamal mbàcc la moo bëri jom.
Modou rek loo ndaam siré.
Su ma sañoon sax ñëpp jox favori bi Tapha Tine si boobaa.
Ma ne la dëkk ko yomb na. Modou Lo c'est pas Modou Lo, c'est la première fois ci Siteu mu nekk favori.
Tey jii boo joxul Modou Lo combat boobu, koo koy jox Modou Lo? Kan lañ ko war a jox kon? Ay revanche Balla Gaye neexul.
Modou de dëkk ko yomb.
Boo bëggee dégg.
Xam ne Modou Lo ak Balla Gaye dinañ taxaw de, dinañ bëriwaat de.
Xaalis lañ si bëgg, mais Modou Lo Tapha Tine ko dàq 100 000 yoon. 100 000 yoon. Barki Yàlla, kuy amateur xam ne Modou Lo Tapha Tine moo dàq Modou Lo Balla Gaye 100 000 yoon. Modou Lo Balla Gaye yow kii Modou Lo Balla Gaye bu woppoon ba am 45 jours génn très jëy Mouhamadou Rasulaay bu ngeen indee Modou Lo bu fekkee duñ ko écran waat lu ma la waxati si làmbul ko gëm man. Waaw, kon ban intérêt la amaat pour bëre foofu? Ah, liggéey ba pare waat mu nangu ko, ban intérêt la am? Yow doo may chance Tapha Tine mi jéem koo rajaxe wala mu rajaxe la. Lu làmb fa la toll. Ñu ñam loolu balaa seen palmarès a jeex. Ñu xam ne làmbaloog kii Tapha Tine mus naa bëreeg ak Modou Lo. Mais di bëreeg sawaay ceeb bu weex ak ceeb bu weex rek, ceeb bu weex bu yàggee sax cin li day mujj doore si ceeb bu weex.
Am na solo. Léegi nag ma dugal ma sekk borom place ma sekk ay def bisimilah.
Sekk ndaanaan a ngoog. Ndaanaan am na, ndaanaan kullu fadrin am na.
Ma sekk ma sekk, salaamaaleykum, maa lay ziar.
Mi ngi lay ziar.
Waaw Modou, maa ngi lay delloo ziar, di nuyu ñëpp, di nuyu làmb, di nuyu Sénégal yëpp, di la bégee, di bégee sama rakk yi su mel ni ëmma. Waaw, di béggee tamit sama tonton boobu nga ubbee muy El Hadj Thioune.
Sama waay.
Waaw, ak sama benn tonton boo xam ne man ak moom chaque jour ñooy ànd làmb muy Amadou Mbaye. Maa ngi leen di ziar, di ziar sama tonton yëpp ak sama yaay, sama papa, sama soxna, ñëpp daal maa ngi leen di béggee, di leen nuyu, di leen ziar.
Naka place bi fii?
Waaw, place bi ça va, macha Allah, maa fi nekk ak samay rakk.
Place bi nekk Liberté 6 jëppal fii sama rakk yi presque kii ëmma moom moo géré fii. Waaw, vraiment di ko teg si yoon daal. Waaw, vraiment macha Allah.
Naka yëngu yi, moto yeeg casque yeeg conteneur yi, affaire yi mbaa jafewul rek?
Non, jafewul, jafewul, parce que boo amee qualité moom, waaw, nit ñi dañ lay soxla. Xam nga, boo fi indee casque yu baax, moto yu baax, waaw, vraiment connaissance bi day yokku. Waaw, comme ku ko fi bëgg rek, parce que boo xoolee lu tax ñuy indi qualité pour sensibiliser tamit jeunes yi. Boo xoolee léegi casque yi original, waaw, nit bu jënd moto bu baax war nga ko sol sa bopp vraiment, parce que casque yi nii waaw, yu bees tax la, original la.
Casque yu bees la, kenn solo ko.
Waaw, te franchement jeunes yi léegi waratuñ dawal moto te duñu sol casque. Lii moo lay aar, parce que nit day jënd casque moto buy jar 1 million wala 2 millions te doo bëgg jënd casque bu baax.
Maa la wax loolu. Te du nangoo jënd casque.
Te loolu vraiment loolu war nañ see jóg booy yëpp.
Te casque yi daa am aération.
Aération am lépp vraiment.
Waaw.
Ku ñëw moom dinañ la jaay casque yu baax, jaay la moto bu baax.
Comme du new.
Waaw, boo bëggee vidange, entretien, lépp, boo ñëwee fii Castor en face école Notre-Dame du Liban, boo ñu woowee si numéro yi 77 418 59 95 ak 70 895 33 91.
Comme du new.
Boo ñëwee lépp fi am.
Ay ledd ak lépp fi am. Ay T-Max.
Waaw, lépp.
Ay gants.
Ok, am na solo, mais ana am di Moustapha?
Waaw, gis nga. Waaw. Ah, Tafa mi ngi fi, mi ngi si jàmm.
Gaynde gi.
Ah, mais instant yi lan moo des ci carrière bi, lu gaa yi wax?
Waaw. Waaw, gars yi ñu ngi ñuy wax ay combat, ñu ngi ñuy proposer ay combat. Waaw, mais xam nga rek affaire yi moom boo xoolee moom li fi sës fu mu toll nii moom la ñu war a jël.
Lu sa
Mooy ah bon, comme bëri nañu ak ñëpp, ñun lu ñu bëgg instant yi mooy couronne bi.
Lu fi sës? Yëkkati micro bi, lu fi sës, lan moo fi sës?
Waaw.
Tapha Tine, Modou Lô.
Modou Lo na ñëw ñu bëre. Ah waaw.
Ampleur bi sax soxlawu leen ko, couronne bi ngeen soxla.
Non, instant bii nii empereur bi xam nga bëre nañu deux fois.
Waaw.
Yàlla may ko ndam. Balla champion la, ñu ngi koy féliciter di encourager Tafa.
Ndeysaan.
Mais dafa am làmb yoo xamante ne làmb jànk la. Comprendre nga? Bu ñëpp laalee gars yi dañ koy soxla.
Gaa ya koy soxla. Nangu naa li nga wax de.
Modou Lo wiiri na wiiri wiiri wiiri, dafa war a ñëw ñu bëree.
Wax ko ko mu dégg. Na ko bëre la grand bi.
Waaw, na ñëw ñu bëree. Tafa léegi fu mu toll nii.
Ñii nag ñoo Tapha Tine nii lañ.
Waaw, Tafa moom vraiment suñu waay la, xamam déggal nañu.
Waaw kay. Du gëj fii.
Waaw, du gëj fii te suñu waay la, déggal nañu te ku yaru la te da koy teg si yoon.
Waaw.
Mais franchement parler, Modou Lo mën na ñëw ñu bëre parce que làmb la, sport la rek.
Ah, yaa ngi bi fekk bëri crédit de.
Ah.
Dëkk ko yomb na de, waaye bi daal moom ci biir géew.
Non, waaw, mais ñun xam naa ñun amuñu crédit.
Ah.
Ah, yëkkati micro bi.
Non, loolu du dara, loolu du dara. Boo xoolee lépp sport la rek.
Ah.
Sénégal mooy gagné, lépp sport la rek. Làmb la, kaf foo la, mais ku daanu rus.
Lamb la, mais xam na kan mooy Modou Lo.
Waaw.
Waaw, mais làmb jooju noonu bu fekkee ni saa yi ñeme na ko, wiir wiir yëpp jëru ko, na
Ah, maa la wax loolu.
Non, ragal moom amu ci moom.
ñëw ñu jël ko.
Non, ñemewu ko nag.
Waaw, mais ragal lay nduru kay.
Ah, lamb la.
Ah waay, Baye Fall waay na si génn wax.
Waaw, mais waaw, ragal lay nduru parce que boo xoolee làmb la, dox nañ ko fu ne, saa yi di rasu.
Ah waaw. Mooy du muy daw.
Bu ñëwee duñu dóore, duñu def dara, dañuy ñëw bëreeg moom rek.
Bi yoon. Bi yoon du ngeen.
Ah, da ngeen di mbapat mbapat.
Non, dañuy bàyyi, waaw, mbapat la ñuy def rek, mbapat rek.
Da nga koy wax sa copain. Eh Modou, gars yi nee na boo ñëwee bi yoon du eh gars yi napp nañ la de Modou.
Waaw, duñu kii, waaw, mbapat rek la ñuy def, xam nga. Waaw, nekk si jàmm, xam nga, ñëw ñu bëree kaf fooree parce que Modou boo jëlee Tafa day nekk mbër boo xamante ne da koy respecté.
Waaw.
Seen signature du am violence.
Waaw. Waaw, te dinañ wane foofu professionnel, man ragal naa loolu.
Ñaari kilifa lañ la, ay professionnel lañ.
Waaw.
Dañuy ñëw toog signature bu neex, bëre bëre bu neex, comme musuñu laale kay.
Waaw. Dinañ wane lu bees. Wallaay.
Làmb jànk la, mais Sénégal boobu ñëpp koy xaar.
Waaw, te ñoom ñaar ñëpp a noppi.
Macha allah,
Waaw, ñëpp a noppi.
Te jour boobu xaw ma nan lañ war a jaayee combat boobu.
macha allah.
Waaw, mais buñ ci eggee ba signé ko mu taxaw, ah, na paaja day ñëwaat de, léppay ñëwaat.
Ah ah. Loolu moom du yàgg.
Ayca, macha allah, ma seet, kontaan naa si yow.
Waaw, vraiment. Waaw Modou, maa ngi lay bëggee di la ziar, xam nga, di ñaanalaat ñëpp jàmm. Sénégal yàlla na fi jàmm am. Waaw, di bëggee tamit sama doomu ndey bi doog a ñëw muy Balla, ah, ak système bi Koura, maa ngi bëggee ñëpp vraiment.
Waaw waaw.
Waaw, di leen ñaanal yéen tamit vraiment ay borom baax ngeen ñëw def fi émission bi, di ko kontaantu vraiment, di ko rafetlu. Yàlla na jàmm yàgg.
Macha allah.
Waaw.
Ayca, mi ngi noonu lambalo, kontaan ci yéen, di leen wax rek.
Kookoy waaw. Kookoy sekk ndaanaan borom place bi, borom Kastoor. Modou Anta, lii rek.
Waaw, kontaan ci yow rek.
Waaw, lii dafa am solo. Lii moom bul koy bàyyi. Waaw, di ko bëggee ñëpp, di ziar ñëpp, di masawu ñëpp, di leen wax te ak Gaston Production laal leen abonnement bi.
Waaw,
Parce que daa am benn dimension boo xam ne bu fa àggee ñun ay cadeau la ñuy am. Kon laala leen ñu jaay abonnement bi mu àgg fa.
macha allah.
Ah Modou Anta, ñaata la woon sax?
Instant ñu ngi 291 000.
Ñaata la ñu war a àgg foofu ñu am?
300 000.
Waaw, 350.
Waaw,
Waaw, la wax ci saison bi. Waaw, loolu war naa mën a ne.
bëri na 350.
Fan si yaa ngi fi, pomme du new, salade du ñax, biscuit du dem ci sauce, mburu ñaar lay bañ, poson ak asib, leneen loo def ci mburu, mburu dem wop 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 wop.